Sam papa dafa woor ba 5 heures ci ngoon, mu toog ci buntu kër gi yor kursam di wérd. Sama yaay dem marché ndugg li mu war a taal ndogu, xiif baaxul. Romb sam papa nuyu ko, ne ko Alaaji yaa ngi toog. Sam papa ne ko waaw yow de bu ma juumul am na fu ma la xam.
Voilà mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëgg, di leen baalu ak ci koor gi, di laaj nag luy joxe appétit, parce que man vraiment weeru koor gi, toujours weeru koor du ma am appétit, du ma am appétit. Damay jënd kilo mburu rek, bañ a dagg bopp yi, def ci juróom-ñaari nen, def ci ndambe ak tuuti soos soble, moom lay dogoo. Ba pare naan kaasu jinjeer, karaafu jinjeer. Su ma toogee ba ci kanam dinaa reer. Reer bi nag des fois ma naan karaafu fonde. Su ma naanee karaafu fonde bi, xaar tuuti ma lekk benn ginaar. Benn ginaar rek laay lekk nag. May lekk ñaari laaf yi, lekk dënn bi ak ñaari pooc, daal di seeñu loos bi tuuti. Bu ko defee ma daal di noppalu ko tuuti. Ba pare dinaa naan tuuti cuura. Cuura mooy suuf boobu am gerte. Su ma naanee tuuti cuura, xaar ba ci kanam.
Man nag façon seytaane bi ci xale jigéen ñi tey laa koy doog a gëm. Sa copain trompé la wala mu bàyyi la, nga toog 3 jours lekkoo naanoo di jooy say jooy. Jànq koor gi ñëw nga ni mënoo woor parce que sa état de santé mooy la nga woor.
Non, yow di may rey rek. Sant kay, ñoo ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax. Yaa ngi kuul di kuulaale.
Waaw, maa ngi kuulaale waale yaale saale waale yaale. Waaw, toog nii nii ci kaw waale di déglu waale di whatsapp waale di vocalaale muy dem nii muy leer. Firi rek bàcc tus bu jeexee rek jeex na. Bu ñu xaayee rek ñor na, bu ñoree te xaayegul bu xaayee rek xàmpal nga naan ma nii tus niskaana na ma ko niskeene mais tout tàng bégee.
Damaa bëgg nga simeeku ba set, sama yaram dafa am lu muy laaj.
Man ma summeeku nga def lan?
Xamoo li ñuy def? Sa yére yi laa bëgg na dañ gaaw. Man mii rek door nga sa loxo ci ëpp.
Ñëw leen def may mar.
Fii mooy kër Baye Mbaye.
Waa fii la kay, mbaa jàmm?
Waa jàmm la kay, facture bi laa indi woon.
Ah, loolu kay du jàmm. Xaaral ma foofu ma ñëw.
Léegi la gars yi ñeme wax ak jigéen. Wallaahi.
Bu njëkk.
Bu njëkk jigéen buñ la ko wale ba mu ñëw, looy fooy tàmbalee moo lay jaaxal, fooy looy wax.
Bu njëkk liñ daan wax dóor ko ay
Waaw, dóor koy science ak cëppal koog.
Waaw.
Mosan maa wool ab gel fii mbal ma war ko cëppal.
Waaw.
Maa ngi wéeru ci patlam bi nag di walis di kolkolo samay tànk.
Waaw.
Ndaw si ni kaccit bunt bi ni yaama woo. Man it lay.
Dugalab la.
Barke sëñ Bamba, suñu kër laa taxawee keroog.
Daw kon ndaw si gisante wu leen ba léegi.
Gisante wun. Suñu kër laa taxawee. Moo tax fi mu ne léegi la jigéen yomb. Léegi la gars yi ñemee wax ak jigéen kala.
Mais
Barki dem moo Njaay am nañ fi ak gan muy sangu ma dégg may muy sangu ma dégg mu naa mu ne ay ñun xanaa kaña lan ama mbaam naka te gan ngay sangu xëppoo ndox mi naa ma ne ay Yàlla mi nu sàkk kii lan moo tax tàngal loon ko ndox mi balaa dee. Ah waa baax na, am na da nga koy tàngal, boo ko tàngalul mën ngaa faatu ci douche bi, ñun ñi cardiaque da nga koy am te doo ko xam. Waa baax na.
Man de su may ñaan dama naan Yàlla na ma Yàlla musal ci góor gu fiir te di ko nëbb. La ilaha illa boobu day reye yéenay ànd nga def sa sànce, def sa jiin, def sa sànce bu baax, nga romb nit ñi di apprécier rek mu aju. Du la nanga woon daa fiir de, day aju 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 ba ngay ñëw ci kër gi mu xool xool xool. Xam nga góor ne la bee xool naa ba xool nag, mais jiin moom dese na laa jàpp, balarge moo la jàpp. Tay da nga commencé am biir, del sol balarge moo la gën a jàpp. Soo defee balarge def sa mis, loolu moo la gën a jàpp tamit, de ko sol. Tey moom bi moom apprécié wu ma dara dara. Te jigéen bëggul ku ne ko li jàpp la ak danga am biir, pare na ci. Wala sa téléphone di sonné day catal ne pat, catalaat ne pat, ne doo jël. Xam nga ba xam sa yaay moo lay woo, Xam nga boo xam say mag moo la, est-ce que du urgence? Mais décrocher, pourquoi na nga war décrocher sa téléphone?
Nee.
Waaw, ñun musulman Sénégal yi, est-ce que jotul tamit ñu réunion suñ biir? Parce que chrétiens yi woor nañ ba pare, gisoo fi kooru Jean François, gisoo fi kooru Antoine, gisoo fi kooru Marie Juliette. Mais ñun bu ñu wooree rek su sketch yi di mel ne tulleeg màlle ay Yàlla bi nu sàkk, wala sketch yi daa bokk ci faratay koor. Man daaw seetaan naa fi xëddu Mère Fall. Waaw, dina am ñu wax damay fen nag. Waaw, parce que heure bi muy daw boobu leen nekk ci ay nelaw, man maa ko seetaan. Tiis yi la doon daw, tiis yi.
Jigéen mooy koo xam ne luy gën a bonal xolam mooy maanaam nga accordel ko importance ba pare xëy suba ignoré ko. Boo ko ignoré moom loolu mun na koo rey, mun na cee dee mort subite. Jigéen mooy koo xamante ne yow boo nekkee ci problème mun na laa épauler, mun na laa indil solution, mun na laa dëfal, mun na laa nengi nengal. Mais moom bu nekkee ci benn tur bu ndaw, problème bu as tuut, problème bu ndaw bu ci nekkee, ay yëfu dof rek lay def, ay idiotie di def ay affaires yoo xamante ne yëfu xale dëgg, maanaam xel bi day tëju ba yow en retour tu te dis mais est-ce que kii moo ma daan defal su ma nekkee ci problème? Kooku mooy jigéen. Gis nga jigéen balaa ngaa xam ne daa banque, Yàlla bu doon koo xamante ne da doon xeesal, boo gisee kanam gi commencé xëm, commencé ñuul rek, xamal ne poche bi diisul. Kooku mooy jigéen. Gis nga jigéen boo xamee ne daa nekk ci problème, pour bu nekkee ci problème pour nga xam ko lu simple la, bu xëyee suba du tal make-up, du tal def dara.
Gaay nga nekk ci relation boo xamante ne kenn du la wone, nga nekk ci relation boo xamante ne dañ lay nëbb. Boroom bu la bëggee gis guddi la lay wax nga ñëw këram, considéré wu la, faalewu la, saa yu la soxlaa la lay gis, bu la soxlawul du la gis, yow boo ko soxlaa it doo ko gis, faaw moom mu soxla la. Avec ça yow ku jigéen ki nga dem bind sa statut en couple, ba góor bu ñëw pour fulla ak fayda di wax ak yow nga ne ko tu es en couple. Ban couple? Ban relation ngay wax? Relation boobu nga xamante ne mi ngi tudd dóor nga sa loxo ci ëkk boobu moo lay tere yow nekk ci fulla ak fayda. Gars yi tamit ah ñun jigéen ñi nañ leen.
Xale góor yi léegi mënuñu laa takk tànk dara nekkul ci sa bopp, parce que mentalité vuruj varaj vundang tarmbat fërërëw tasa mbax kindring, loolu sëyul yorul réew. Mënoo am far tey mu lay woo tout le temps nga naan ko tarmbat tasa mbax ki yo danaan kii amul ambition boppam, dara nekku ci. Day dem xool xale bu intelligente ku ko mën a gérer, gérer ay doomam, gérer famem, sans pour autant muy stressé wu ci ay fërërëw ak tasa mbax kindring. Xale yi kan mooy téye seen leçon ci fërërëw? Loolu sëyul yorul réew. Changer leen mentalité boobu, luy xew la di jàll kese. Mentalité kooba boobu bu fi jógul di ngeen yàggal lamb fërërëw ci ngeen di ne di dem rek.
Dama ni kan moo mës a dund lii ak yaayam? Yaay, yaa ngi toog, maa ngi dem kër Asta te ñëw. Ah, kër Asta nga jëm? Sañ sa nga de, macha Allah. Waaw, wuy ma, doo ma lebal foofu 1000 wala 2000 ba suba rek wala gannaaw suba ma fay la. Waaw kay, ñang baala. Si yaay, 5000 yi rek laa fi yor. Ah, wala garaaw sax am. Bu subaa nag ma fay de, dama kaa soxla nag, bu subaa nag ma fay. Waaw kay, ñang baala ñu xor kumba. Demal te ñëw, waaye bul guddee nag de. Yaay, jox ma sama xaalis bi ma la lebaloon démb. Yoraguma ko. Yaay, lan mooy yoraguma ko nag? Fay ma sama xaalis. Léegi su ma ko yorul nag damay dagg sama bëñ yi jaay la ko. Yow ni ma la ëmbee danga ma kaa mën a fay. Ma ëmb la 9 weer, ah, di la puus di la nampal ba heure bi ngay am nga yor.
Man de maa dem si boutique bi ne borom boutique bi jaay ma netetu laaj machine nokkos ak joker. Waaj na ma ana góor ak jënd yooyu noonu. Ma ne ko man lu góor rusul jaay ma rus ma ko jënd. Waa ji commencé tijji gémmiñam naan day tontu, fa mu ŋaangee ma romb ko fa ba léegi mooy ŋaang. Moo tax bu nit ñi di waaxu di dem di jàngi wax, yow yootal nank nga dem jàngi tontu, toog di leen xaar.
Bu may génnal góor kenn lay génnal ba Yàlla lu muy def booy naree ondile wu nag bañ a redd moom doo ko defati. Dama lay paqueté scotché la teg la ko de côté yóbbu la à la poubelle ni la ush ush bala nga maa 5910 gënul wax dëgg Yàlla.
5910 mooy lan?
5910 mooy 5000 de plaisir, 9 mois de grossesse, un enfant zéro avenir. Ñaata xale jigéen la ko xale góor yi def ci monde bi du jeex mooy loolu.
Te nag nu jigéen mel, góor moo ko ko def.